Xëy tey ñu ànd ceeg Mouhamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Couvre-feu jeex na, li ñuy woowee état d'urgence sanitaire naka noonu mi ko ëmb. Sama naataango yi wax ci nag ne depuis démb kon liberté, oh là là, ku nekk mun na nekk sa oh là là. Sama naataango ne ah, loolu la ñuy wax, ku nekk xam na léegi moom am nañ junni nit ñoo xamante ni Covid bi teral na leen, faatu nañ, ku nekk xam na li mel. Sama naataango ne ah, loolu am na de, waaye nag couvre-feu moom dindi nañ ko. Loolu la journal L'As wax. Fin du couvre-feu, fête de la libération. Sama naataango mi di journal L'Observateur ne nañu wax libération rek, libération, ndaxte nit ñi dañoo tëju woon. Léegi nag nit ñi dañoo am libération. Sama naataango ne waxal waxati ko, Dakar bàyyi na gérant de boîte de nuit ñu ngi kontaan nekk seen olala. Sama naataango ne ah, dem naa waxtaan ak ñoom, nee nañ ah, léegi moom, parce que léegi moom affaire yi jeex na, léegi moom leur parent liggéey liggéey rek moo jot. Waaye nag ñun moom dañuy continuer di continuer respecter mesures barrières yi, su ko defee ñu mën a liggéey en toute quiétude. Sama naataango bi di journal L'As, ñu laaj ko moom lan moo nekk ci gannaaw fin couvre-feu bi, lan moo ko waral, lan moo tax. Sama naataango bi di journal L'As ne lii kay nañu waxante rek, politique rek, politique moo ci lalu, politique moo ci lalu, loolu mooy dëgg ji. En levant les mesures barrières, kii di gouvernement bi mi ngi régler problème politique, ndaxte gis na tëju bi lu muy indi ci gàllankoor. Émeute yi, waaw, émeute yi problème politique la. Sama naataango dellu nag ci Ousmane Sonko ak tournée yi muy def, tournée politico média, tantôt mu dem ci politicien yi, tantôt mu dem ci média yi. Sama naataango ne démb de kii di Ousmane Sonko demoon na ci groupe Futurs Médias. Ah, moo ne de xamoon na ni moom, moo ne de moom mi ak GFM daanaka neexootuñu woon. Sama naataango ne ah, dem na fa de, dem na gis leen, waaw, daanaka tournée de remerciement, waxtaan ak ñoom. Sama naataango mi di journal L'Observateur ne ah, jox naa ko parole moom mi Ousmane Sonko, nee na GFM joue très bien son rôle, mi ngi def liggéeyam ci wàllu joxe xibaar ak jàppal neen ñi yeneen ñi, loolu la wax. Mu condamné itam violence bi am, violence yi am. Sama naataango bi journaliste ne waxal rek, Sonko ak GFM léegi dellu nañ ci ay nouvelle base. Sonko naka noonu itam nee na moom bokk ci dara ci wàllu violence yi. Sama naataango ne Sonko mi ngi disculpé booyam yi, loolu la. Sama naataango ne ah, kii di Sonko demaat na ci Khalifa Sall itam, jot na fa waxtaan. Suuf saa ne lii moom xanaa man damay gënt Sonko ci Ahmed Khalifa Niass. Ñu laaj sama naataango lan moo tax moo Sonko ci Ahmed Khalifa Niass, ah, jàmm, Sonko mënu fa dem, waaw, lu mu fay wute moom ku nekk xam na Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñaar neexatuñu woon. Yéen a ngi fàttali seen guerre mondiale, ñoom ñaar ku nekk di dóor sox dóor. Yaa ngi fàttali ko kii di Sonko newoon na moom kii di Ahmed Khalifa Niass day wër Arabie Saoudite, Iran, di ne moom shérif la, nañ ko jox xaalis, jox milliard mu yóbbu. Waaw, yéen a ngi fàttali ko lool. Sonko waxoon ko li nu mel. Naka noonu kii di Ahmed Khalifa Niass qualifié woon kii di Ousmane Sonko rebelle, ne ko daanaka rebelle la, bokk na ci MFDC. Naka noonu itam ci affaire sa Sweet Beauté bi, moom mi kii di Sonko day mbubboo diina ji, waaye ku nekk xam na ni du ci dara. Sama naataango ne ah, waa lii kii Ahmed Khalifa Niass moom ak Sonko, waa lii nii lan la, dañuy jouer théâtre. Sama naataango bi di ne ah, lii moom man comprendre ma Sonko anti système dem ci système, waa lii mooy lan? Yow mi ne woon yow doo bokk ci système dara, baa nga ko léegi ngay dem ci waxtaan ak ay système, lii mooy lan? Wax ñu ko. Sama naataango ne ah, looloo am de, moom de Sonko dem na fa. Journal Les Échos ne ah, man de Sonko jàpp naa ni dafa solidarité ak GFM, mu réconcilier ak Ahmed Khalifa Niass, naka noonu di draguer Maïmouna Bousso, waaw, ngir xool nu muy nekkee ak moom ci wàllu politique. Sama naataango xëy nag wax ci recours boo xamante ni opposition bi daf ko yóbboon fële ci Cour suprême ngir ñu annuler lu assemblée def ci wàllu levée immunité parlementaire. Sama naataango bii di journal Les Échos ne de bu xamoon du ko yóbbu foofu, bu xamoon de du ko yóbbu foofu, ndaxte cette sage yi daf leen ne yéen lu ngeen indi nii, man est-ce que man wax naa leen lii man naa ko leen régler? Man mënu ma régler lii. Waaw, yéen lan ngeen bëgg atte loo xamante ni man xaw ma ci lu bëri, du sama liggéey, lii du sama liggéey, xam ngeen ko, ngeen indil ma ko, dellu leen, dellu débouté. Looloo tax sama naataango ne daf leen débouté. Naka noonu mu ne waaw, tantôt ngeen ne projet de résolution, tantôt ngeen ne résolution, lii mooy lan? Man lan laa ci xam? Ah, lii mooy lan? Dellu leen, munuma leen ko nangul, dellu leen. Sama naataango ne doy na waar, cette charge yi déboute et dénigre l'opposition. Sur ça ne fin de rêve, daanaka fin de rêve, waaw, les bon lipon, ndax des députés yi dañoo foogoon ni dañu ci am gain de cause, mu toll nii moom dañ leen renvoyé. Loolu la journal Source A wax. Sama naataango bii di journal L'Observateur xëy nag wax ci lu ñuy woowee GP, waaw, convoyage marchandise, daanaka nga nekk Sénégal ñu yom bande xaalis ñu indi la marchandise nga fay. Sama naataango ne ah, GP de formule bu baax la, waaye de am na ci lu Am na jaan lu ci laxasu, ndaxte métier à risque la. Léeg-léeg nag ñu dugal ci ay sachet cocaïne wala ñu jaar fa def lu ñuy woowee blanchiment capitaux. Ah, bu la Yàlla mayul nag, nga dem prison. Waaw, boo deful attention, GP égal prison. Loolu la sama naataango wax, ndaxte waxtaan na ay nit ñu bëri ñoo xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu woowule. Kii di Amadou Mahtar Mbow am na 100 at, gàcce ngalaama. Sud Quotidien loolu la wax, nee na trésor humain vivant, wurus moom kii di Amadou Mahtar Mbow. Amadou Mahtar Mbow, 100 ans, éternel combattant. Loolu la Soleil yokk wax ni ah, kii di Amadou Mahtar Mbow, fépp foo xamante ni réew mi soxla na ko, moom teew na fa. Te yii nag mi ngi fete 100 at yi mu am. Sama naataango ñaanal ko bu baax a baax, moom mu continuer di gudd fan. Ñu jeexal ak sport, Ligue des champions. Tirage yi def nañ leen. Waaw, alléchant City ak Dortmund ci quart de finale yi, Bayern PSG, Real Liverpool. Sama naataango ne ah, lii nag retrouvaille la. Waaw, retrouvaille explosive. Sama naataango bi di journal Record ne retrouvaille explosive moom itam, Bayern ak Paris Saint-Germain ñoom ñooy kon jongante. Real Madrid Liverpool, foofu itam choc de titan. Ci sunu làmb di Eumeu Sène wax na. Waaw, ku nekk xam na Eumeu Sène am na combat moom digganteem ak Lac 2. Waaw, le 4 avril. Sama naataango ne ah, kii di Eumeu Sène mi ngi intensifier entraînement yi. Naka noonu tey jii sax yokk na beneen entraînement ñuy woowe boxe. Ci loolu nag recruté na ki ñuy woowe Jibril Kandji. Ku nekk xam na Jibril Kandji moo nekkoon ancien préparateur en boxe Lac 2. Boobaa nag moom lu mu ci jublu mooy dóor daan kii di Lac 2. Jërë ngeen jëf.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.